Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche bi.
سعي بقاء بفيك يا الله.
Wala zakat di asaka fil fawaaki mu nekk ci furu yi nga wax nag fil fawaaki ca payteef ya wal xudari ak lujum ya. Bu dee ci yoonu Maalik moom xeeti payteef yi mel ne mango, orange ak mandarine ak xeet yëpp moom asaka du ci war. Xeet lujum yi way tooy itam dara asaka du ci war. Wala zakat di asaka mina dahabi ci wurus fi aqal ci lu yees min hisrina 20 dinaaram ci ay dinaar. Fa isa balaxat ndeem jot nañu xisrina 20 dinaaram ci ay dinaar fa fiihaa kon nekk na ca nisfu dinaarin genn wàllu dinaar. Rubuxul xushri te mooy kaaru fukkeel ba. Wurus moom bu fekkee amoo ci mat nisaab asaka du la war. Nisaab bi wurus nag dañ koy tolloo la ci yooyu jamono ci 20 dinaar. Yow nag mën ngaa xam ngaraam yi moo la gën a leer. Jàppal ne 85 ngaraam mooy nisaab bi wurus. Boo amee lu mat loolu ci wurus war caa génne asaka, bu ko ëppee it noonu. Su yemoon nag ci 20 dinaar moom da ngay génne kaaru fukkeel ba. Te xam nga ne 20 boo ko doon séddale fukki nit kenn ku ne ñaar lay téye. Ñaar yi boo ko defaatee ñeenti xaaj muy ñeenti genn wàll. Wala moo tax mu ne genn wàllu dinaar moo doon war a nekk asakay 20 dinaar. Ndax kaaru fukkeel nga war a génne te 20 moom boo ko séddalee fukk ku ne ñaar lay téye, ñaar yi boo ko defaatee ñeenti xaaj muy ñeenti genn wàll. Fama saara lu yokku nag fa bi xisaabi zalika nekk na ci rek le loolee wa in qalla ak doonte néew na. Bu xasee mat nisaab lu ca toll lu mu bari bari rek ak lu mu néew néew ñoo yemoo, da nga koy def ñuy wax rek diviser ko par 10, la génn ci 10 yi nga diviser waat ko par 4 par ñeenti xaaj ya boo ci joxe rek mooy daal doon sa asaka. Wala zakat ni asaka minal fiddati ci xaalis fi aqal na ci lu yées min mi atay dirhamin ci 200 dërëm. Te wa zalika loolee xamsu awaaxin juróomi uqiya la. Wal uqiyatu benn uqiya arbaxoona 40 la dirhaman ci ay dërëm. Min was ni sabxatin ci poids juróom-ñaar. Ax ni maa ngi jublu ne am na sabaxata danaan ya naka juróom-ñaari dinaar ya wasnuha seen màndax yi ci xaalis xashir drahima mooy 10 dërëm. Nee na xaalis moom bu fekkee amoo ci lu man nisaab asaka du la war. Nisaab bi xaalis nag mooy 200 dërëm yoon, bokkut ak 200 yi nga xam fii. Am na ñoo xam ne ñu koy jàpp 200 yi ndax moom génn juróomi dërëm daa yomb rek, waaye jàppal ne 200 yi wax moom man nga koo xam ci ay ngaraam. 200 yi mi ngi tolloo 595 grammes. 595 grammes nag boo bëggee xam lu mu tolloo ci CFA da ngay laaj tëgg bi nga xam ne moo koy xel di ci tëggee ay jaaro yooyu, nga ne ko waaw benn gramme lu mu toll léegi. Démb bañ ko laajee dañ ne woon benn gramme mi ngi toll ci 280. 280 ci CFA nag boo ko defee, maanaam boo ko multiplier 595 da lay jox 166 600. Kon tey jii boo doon seet mbaa démb daal misaaju xaalis moom mi ngi toll ci CFA 166 600. Daa am nag ñu gëstu gëstu bu yees wax ne dañoo war a seet nisaab bi mboolem xeeti xaalis yi, muy dollar, muy CFA, muy beneen, ñu takk ko ci lu war a toll ci 85 grammes ci wurus, ndax ne wurus moom du faral a soppiku. Dañ ko war a fa takk ci loolu ndax dañoo seet ne nisaab ji nga war a am ci jur ba génne ci asaka day bari lool, ndax xam nga juróomi gëléem lu néew néew bala asaka war ci gëléem nga am juróom, te fi ñu toll nii genn gëléem donc mu ëpp fi ñu toll nisaab bi ji nga wax léegi ci 166 600 yi nga wax, genn gëléem jar na lu ko ëpp, te juróom nga ci am door a asaka door laa war. Ba demoon ci nag fanweer ngay am gën gaa néew asaka door laa war. Boo demoon ci gàtt mi xar ak bëy gën gaa néew 40 ngay am asaka door laa war. Ñu ne kon nag kon say boo nisaab bi xaalis tam ñi seet nag jamono yi nekk xaalis boobee bu mën doon lu war a toll ci 85 grammes rek ci wurus, lu mu ca tolloo rek ñu jàpp ne mooy nisaab. Loolu la bañ ko seetee ci ay jamono matal na 102,000. Mel ne kon boo toppee takk-takk boobu daanaka nisaab bi xaalis moom du yées mukk 100,000, day tegal rek néewoo bari. Dërëm yi may wax ni day doon dërëm yoo xam ne moom nee na soo peesee fukki dërëm ya day diise na juróom-ñaari dinaar. Dërëm yooyu nag boo ci amee 200 asaka war la. Mën ngaa xam nag benn dërëm yoon daal nuñ koy tolloole mooy 2,975. 2,975 mooy benn dërëmu yoon.
Boo ko defee ba mu 200 nag moo lay jox li ma waxoon léegi 595 grammes. Fa iza balaxat ndem jot na haadihi darahim yi lay dërëm mi atay dirhamin 200 dërëm fa fiiha ko nekk na ca rubu hushriha kaaru fukkeelam ba xamsu darahim te ma juróomi dërëm fa ma saada lu yokk rek fa bi xisaabi saalika nekk na ci rek la loolee. Nee na boo xasee am lu mat nisaab ci xaalis noonu nag war nga caa génne asaka. Asakaam nag moom ngay génne kaaru fukkeel ba. Kaaru fukkeel nag mooy boo ko defee fukki xaaj, benn xaaj nga defaat ko ñeenti xaaj. Boo gisee ñu wax ne 200 juróomi dërëm mooy asakaam, dañoo seet ne 200 boo ko doon séddale fukki nit, kenn ku ne day téye 20. 20 boo ko doon séddale ñeenti xaaj, xaaj ba juróom lay doon. Lu moo tax ñu wax ne juróomi dërëm mooy asakay 200, loolu rek ko waral. Waaye daal jàppal ne wurus ba ba xaalis ba lu mu bari bari boo ci génne asaka dañ koy diviser par 10, la génn mooy fukkeel, loolee di fukkeel nag nga diviser waat ko par 4, lu génn ci par 4 yi rek mooy doon sa asaka. Waaye jumaxu def na boole ak dahabu wurus wala fiddatu ak xaalis fi zakaat ci asaka. Nga xam ne fa man kaana ku nekk la di ko ñeel mi atu dirhamin 100 dërëm wa ashara danaanir ak fukki dinaar fa yuxrij na génne min kulli maalin ci bépp alal rubu'a hushrihi kaaru fukkeelam ba. Des na boole wurus ak xaalis ci asaka mooy su amoon genn wàllu nisaabi kee am genn wàllu nisaabi kee asaka war la. Mel ne da nga ne woon 200 dërëm mooy nisaabi xaalis, kon nag boo amee 100 am nga xaaju nisaabam. Da nga ne woon 20 dinaar mooy nisaabi wurus, kon boo amee 10 dinaar ba tey am nga xaaju kooka. Boo amoon kon xaajub kee ak xaajub kee dañ koy boole, jàpp ne léegi asaka war na la, am nga nisaab ju mat. Bu la neexee nag génne lépp ci xaalis ba mu juróomi dërëm, bu la neexee génne lépp ci wurus ba mu génn wàllu dinaar, bu la neexee kenn ku ne nga génne ci la nga ca war a génne, la ci gënal rek baax na. Wala zakat lil asaka fil urudi muy nekk ci marchandise ya xataa takkoona ba te ñu nekkee li tijaarati ngir yaxantu. Maanaam jàppal ne lépp loo xam ne du xeet ya mu la wax ne asaka war na ci, loo ko bari le bari le te nekkoo di ci jaay ak jënd ngir bénéfice, da nga ko am rek ngir boo amee soxla faj ko ci. Niki boo bari woon ay rajo mbaa ay montar mbaa ay fas mbaa ay mbaam mbaa ay sareet mbaa ay kër, moom daal lu ne asaka waru ci rek, loo ko bari le bari le te nekkoo di ci yaxantu, maanaam di ci jaay di ci bénéfice, asaka waru ci lu may nga jaay ko. Boo ko jaayee itam du tax asaka war ca, ngay seet bis ba nga ko jaayee bu del see waxtu woo ci déwén sa fekk njëg ga des fa lu mat nisaab, asaka war la ca, waaw bu dul asaka du la ca war. Mu des nag bu fekkee da ngaa wut marchandise yi ngir jaay ak jënd am ci bénéfice, kooku la ñuy bëgg a wax nag moom. Fa isa bi antaxa ndéem jaay nga marchandise ya baax da xawlin ci gannaaw at faak sara topp lu góob mi ñëw mi axal sa ci bis ba nga jàppee sama naxaa seen njëgg aw zakaytuhu mbaa ba nga leen gëjee asakaal fa fii sama ñaxaa kon nekk na ci seen njëg azakaatu asaka li xaw li ñeel at waaxid mu ni menn aqaamat moo xam sax nañu xabul bay ci njëkk jaay ga xaw leen menn at aw ak sara mbaalu ko ëpp. Maanaam nag commerce dafa def ñaari xaaj bu dee ci asaka. Bii mu njëkk wax nii mooy li ñuy wax ihtikaar, dakkar ci. Dakkar ci mooy marchandise mi nga yor boo ko jaayee prix normal, da ngay bàyyi ba nga xam ne marchandise ma néew na ñu bari amatuñ ko, nga jaayee ko lu jafe-jafe lu seer a seer muy aw kaañ. Kooku nag moom moo gën a yomb ci wàllu asaka. Wala la ca asaka war da ngay dem ba jaay ko ba mu jar nga ngëb njëgg muy wurus ba xaalis, ci la fayal njëgg muy marchandise du tax asaka war ca. Waaye nag boo demee ba jaay ba mu jar nga ngëb njëgg nag muy wurus ba xaalis nag asaka war ca. Bu fekkoon ne nag marchandise bi sax na ci yow ay ati at itam tax nga topp na at yi toll at mu ne nga génneel ko asaka, da ngay seet rek génne asaka men at doom. At ma yaa ngi koy tàmbalee ci ba nga amee njëgu marchandise yooyee mbaa ba nga gëjee asakaal njëgu marchandise yooyee. Kon kooku mooy benn xeetu commerce bi. Mu des nag ci des mooy illa an takkoona ndare bu da ngaa nekk mu diiran di aji wëndeel, nga xam ne laa yastaqiru du sax bi yedika ci sa loxo xay nun kee wala xar dundu ci ak yoonu marchandise. Fa innaka naka yow tu xaw da ngay xayma xoroo ak say marchandise ku la xaamin ci mépp at wa du sakki te ngay asakaal daalika loole ma xamaa ànd ak li nga xam ne bi yedika nekk na sa loxo dina ay ni ci kee. Lii nag moo ëpp ci jaaykat yi fii ñu koy tudde al idaaratu wëndeel. Mooy yow sa marchandise da nga koy jaay rek prix normal bi nga xam ne moo jaadu, xaariwoo ko mu neex lool lool jafe lool lool déedéet. Te it loo jaay mu jar ngay jëndaat neen marchandise tegaat, nga xam ne kon wur sa xaalis du sax ci sa loxo, marchandise du sax ci sa loxo, ndax li nga yor da nga koy jaay ci prix normal.
Te bu jaree da ngay jëndaat tegaataat. Kooku nag moom ku mën doon ci ku mel noonu, ku mat kuy commerce noonu, day seet kañ la tàmbale woon ak yaxantoom ba mu jël ci déwén sa muy at, mu daal réglé mboolem li mu am ci marchandise te réglé ko prix ba nga xam ne mooy xew ci yooyu jamono, ndax xam nga prix day wuute ci waxtu nga toll ak béréb ba nga toll. Kon dana seet béréb ba mu toll la mu fay jar ak waxtu ba mu toll ci moom asakaal fu njëkk a toll, loolu lay compter marchandise ya. Seet nag ba xam yor na xaalis ndikk itam déet mbaa mu dénkaane ko fenn, yëpp mu boole ko. Bu fekkee am na ko amee bor koo xam ne moom lu mu téye ba noppi ñooyam, ndax kooka am na ko te ku jublu dana ko indi, da koy daal totaale benn yoon far ko génne waale asaka benn yoon. Xam ne kon su boolee réglé la mu yor ci marchandise mbaa lu mu dénkaane fenn mbaa bor bu mel noonu nga xam ne moom lu mu yor ñooyam moom yépp lay total nag léegi ne nangam la. Seet nag la ci war a génne ci asaka mu génne ko fi saasa. Kon li ëpp ci commerçant yi noonu mooy seen doxalinu génne asaka ci jamono ñu toll. Foofu nag ñu seetluwaale fi lan mooy àtteb ixtikaar dakkar ci, maanaam di jënd marchandise ma di ko téye rek, di ko téye ba mu jafe lool nga jaayee ko lu jafe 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 jafe. Loolu nag nee nañu bu dee ci nimaal yi waxe moom dagan na, doonte sax dangaa topp xeeti ñam yi nit ñi dunde di ko jënd di denc it, defee andiwul lor ci nit ñi rek baax na. Kon daal jàppal ne dakkar ci moom dagan na ci kaw rek nit ña bañ caa loru. Wa xawlu ribxil maali atum tonay alal xawlu aslihi mooy atum cosaanam la. Daa wax ne nag bénéfice moom doo seet ba xam am na ci sa moomeel atam déet, la jur bénéfice bi rek ngay seet ba xam am na ci sa moomeel atam déet. Mel ne tey bu doon ci wurus nga yor 10 dinaar ci njëlbeenu tam xarit, yore ko yor ba am 6 weer ci at mi, nga door caa jënd marchandise te yéene ca yaxantu am ci bénéfice maanaam. Kon soo demee ba tegaat 6 weer jaay marchandise moomee mu far mat 20 dinaar, du tee asaka war ca, te boo ko dee seet bénéfice it moom 6 weer rek la am ak yow. Waaye cosaan li nga xam ne mooy 10 dinaar yi nga xam ne moo jur lépp lépp mooy ndey ja am na at, bu xasee am at rek léegi dañuy jàpp ne lépp am na at, nga xam ne kon duñ seet ba xam bénéfice am na ci sa moomeel atam déet, ndey ja muy la jur bénéfice ba rek lañuy seet, bu amee at ci sa moomeel rek asaka war la. Wa kasaalika naka noonu xawlu nasil anxaami atum ngirtel juri kër ya, xawlul ummahaati mooy atum yaay ya, ngirte mooy doom rek. Kon jàppal ne juri kër yi yey cosaan rek bu ñu amee ci sa moomeel at, yee ci juddoo duñu seet ba xam am nañ at ci sa moomeelam déet. Ci misaal boo amoon 20 gàtt ci njëlbéenu tam xarit, yor ko yor ba weeru koor ñu door a tàmbalee jur, naka ñu tàmbalee jur ci weeru koor bu rek teg ci 3 weer rek muy koor koy diggi tabaski rek daal di mat far 40. Koy du tee ñu seet ne am nga 40 asaka war la rek, te boo ko dee seet 20 yi muy cosaan ya ñoo am ci sa moomeel at, waaye ci juddoo moom amuñu sa moomeel at.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche bi.
سعي بقاء بفيك يا الله.